Sëñ Bamba dane fadlullah fadlullah yuusu man yasaaxu ci laa ilaha nuuru kamalatan fi nuuru kabax bu kenn laal kenn. Gis nga koo gis ku ne jàppee ni ko ni sa bopp, bu soxoree kenn li nga taxul nga tàppet de. Waa dafa am loo bëgg gi nga yëg tribunal la ko wàcc, am na lu ko gën, xeex baaxul.
Cey sexy mbër bi, cey sexy mbër bi.
Na gaaw tuuti waay.
Mais yaa jantal waay, macha Allah, yaa jantal waay.
Non mais tamit fii dugg njàng tamit mënoo fi nekk te doo jëndal, doo xam ne yëf.
Daay.
Dafa leer, xoolal xoolal kii lu mu def rek.
Daay daay.
Xool lu mu def rek wuyu ma dof.
Dof wuy.
Waaw, moo tax nag lii moo koy dindi.
Cey sexy mbër.
Ñaari charge bi nga am fële la.
Cey sexy mbër.
Góor góor, demal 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 droite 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 droite, moo di pax bi. Droite, demal droite, demal droite.
Demal droite.
Waaw, ñëwal ñëwal tout droit, ñëwal ñëwal ñëwal.
Ma tu xeer bi.
Voilà, ba tey maîtriser, waaw. Aca ndànk rek, ndànk, ñëw ñëw.
Mbër xaw nga ñu ray.
Nijaay.
Man maay dem de.
Nijaay.
Sama benn moo dese. Benn moo dese.
Gis nga góor.
Ah.
Boo dee góor nga bëgg a raw say morom, da ngay def say morom lu dul def.
Teel a yow.
Ragal ay ca poitrine bombée ñu noonu.
Yëkkati lii waay.
Loolu wàcc na de. Wuy ma, mi ngi ñëw de, bu mu la jàpp de. Accéléré nag fii fii.
Teel a yow.
Kaay, da ngay delluwaat, da ngay delluwaat.
Teel a yow.
Kaay kaay kaay, da nga koy jàpp de. Kaay kaay, foog nga jëriñ.
Teel a yow.
Acca.
Laay.
Acca acca, dem jël mu ko. Mi ngi ñëw de.
Sëñ Bamba dane fadlullah fadlullah yuusu man yasaaxu ci laa ilaha nuuru kamalatan fi nuuru kabax bu kenn laal kenn. Gis nga koo gis ku ne jàppee ni ko ni sa bopp, bu soxoree kenn li nga Taxul nga tàppet de.
Yow boo ko dabee xool.
Waa dafa am loo bëgg gi nga yëg tribunal la ko wàcc, am na lu ko gën, xeex baaxul. Sëñ Bamba dane fadlullah fadlullah yuusu man yasaaxu ci laa ilaha nuuru kamalatan fi nuuru kabax.
Da ngay dab de. Da ngay dab de.
Kenn laal kenn.
Man moom lii mënu ma ko man.
Dugal ma ko waay.
Koo gis ku ne jàppee ni ko ni sa bopp, Bu soxoree kenn.
Góor ba mi ngi ñëw de. Mi ngi ñëw de. Konko de, konko de.
Li nga Taxul nga tàppet de.
Waaye demal demal eggali nag, demal. Eggali ba jeex.
Waa dafa am loo bëgg gi nga yëg tribunal la ko wàcc, am na lu ko gën, xeex baaxul.
Eggali ko ba mu jeex.
Sëñ Bamba dane fadlullah fadlullah yuusu man yasaaxu ci laa ilaha nuuru kamaalatan fi nuuru kabax bu kenn laal kenn.
Waaye yëkkati leen nga
Gis nga koo gis ku ne jàppee ni ko ni sa bopp.
Voilà, na jeex de. Na jeex aca góor ba aca, waaw, kaay kaay, fii la, fii fii sama loxo.
Taxul nga tàppet de. Waa dafa am loo bëgg gi nga yëg tribunal la ko wàcc, am na lu ko gën, xeex baaxul.
D'accord, li ngay def loo xale yi lii lu mu.
Ay joueur lañu te footballeur, ndax damaa dem ba Europe gis football, xale yi nekk fa bëgg football, eggaguñu au niveau, ma gis ñoom li ñuy daj pour egg au niveau, te ñii ñi ngi Afrique. Kon ñii dañ ñee bu ñuy liggéey à 100, ñii dañoo war a liggéey 2000 % pour egg foofu. Yeah. Te ñii samay doom lañu, te man ma xam loolu, xam secret bi, da ko partagé ak ñoom. Yeah. Baax na nag léegi.
Laay laay. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Xalaatoo woon am ngeen.
Di bëggal xale yi, di bëggal mag ñi.
Kii maanaam boo gisee Mbappé.
Waaw.
Boo déggee Mbappé.
Waaw.
Mi ngi.
Ok.
Na ko Sénégal xaar.
Sexy joueur la.
Sexy joueur, mën football waane teg ci. Ndax buñ la nee jarbaatu Samba Pereira, jeexal nga football. Close.
Cey sexy mbër.
Mais yow Mor. Suba instant bi nag yooyu yéen ñëw. Mooy bàyyi ba gàlle. Alaaj Dudu, waxtaan wi jeex na.
Mbër.
Ñu ngi dem ñibbi.
Mbër da yow teel.
Léegi fi mu ne nii.
Teel a yow yaa ko tàmmal gaay.
Boo entraîné ba pare, da ngay dem ca poulailler ba, ca daj dëbb ga, ca secret ba.
Zarko lu muy def matin soir?
Non, da ngay laajte.
Wala matin midi soir?
Matin midi soir nuit, lépp lay def. Naam, lan la?
Zarko matin midi soir ngay def?
Nuit.
Ñuy entraîné rek.
Kon Bébé Diène am na problème.
Waaye bàyyi li ma wax ay waxu tur booy bu tudd yenn tur yi fii nii booy yow da ngay wax leneen nga may Bébé Diène day wax fii tur bu wax tur da nga naan kii waaj a jël roi des arènes bi am na problème.
Ah.
Waaw, ñun teguñu bët Bébé Diène de.
Kon jàpp nga ne roi des arènes bi Modou Lo da koy joxe ba keneen di ko jël.
Yàlla na génn.
Yàlla na génn.
Yàlla génn rek.
Kon yow koy yow Siteu nga faral.
Kan? Non, faralu ma ko de, mais man bu daanee dina ma arrange trop.
Siteu ak Modou Lo ko faral, Zarko?
Modou Lo. Modou Lo laa faral. Man bu ma yoroon victoire nii, Modou Lo du génn këram de.
Waaw, da nga am kóllëre nag.
Dama ko koy jox.
Yéen ñaar parcelle ak
Waaye ay bu ko Siteu bu ko cofalee Siteu.
Ay bu ko cofalee Mais kon doo bëre waat ak
Mooy Grand Yoff am nañ combat royal. Kan? Par force, par la force doole mbaam.
Mais yow daanoo bëre, yow da nga ne woon doo bëre ak Siteu wala la?
Boobu nekkaguloon roi de.
Ah, léegi fii loo fi def, da nga gaare wala?
Fii waaw, non, sama mbokk yi laay seet, sama séeri ko sama séeri.
Salaamaaleykum.
Sama chéri yaa buri.
Ndeysaan.
Yaa buri sama chéri. Xaaral ma xool mu talaa rek génnaat. Bul dallu yow, maa ngi ñëw yow, man ak yow xoolal ba l'an 2075.
Ndeysaan.
Kii nag kii moom a yar quoi.
Ndeysaan.
Moo ñu yar ñun ñëpp, ñun booy yëpp.
Waaw, fii de kuy ñëw terrain moom xam nga ko.
Kii mooy yaa
Walaay yaa booy. Ñu bàyyi ko mu dem ca poulailler ba génnee ñaari xar ak ñaari ginaar, moom lay reere ak ca bër.
Sëñ Bamba dane fadlullah fadlullah yuusu man yasaaxu waaw ci laa ilaha nuuru kamalatan fi nuuru kabax bu kenn laal kenn. Waaw, gis nga koo gis ku ne jàppee ni ko ni sa bopp bu soxoree kenn liggéey taxul nga tàppet. Waa dafa am loo bëgg gi nga yëg tribunal la ko wàcc am na lu ko gën xeex baaxul.
Sama gaay yooyu moole jooy nga bëggee da leen woo Zimo yii.
Zimo ñoo la sañsel li.
Da leen Zimo la kay, kenn moo may sanjal keneen. Ah, doo xool yow.
Zimo.
Zimo la.
Ñoo la lal li.
Dafa leer.
Zimo ñoo la lal li sañsel li.
Dafa leer.
Yaa ko sañsel li Zimo. Kon bu ko bëgg joo yu rafet te bal la original. Jamaa nga ko tuddee.
Xoolal ma xeetu dàll yi.
Laa ilaaha. Zimo yi am ngeen problème de B Pro Média ngeen ñëw. Gars yi foog ñu ñëw seet si dàll yi.
Xoolal lii.
Mais lii bu njëkk professionnel yi ñoo ko daan sol, ñoom Zidane. Xeetu dàll yooyu la.
Zimo fexe ba indil ko waa Grand Yoff.
Oh.
Waa zone 7B de Grand Yoff ñu koy sol. Saa jeunesse bi ñëpp Zimo def leen français.
Kon ku bëgg dàll Paris ba dàll Italie ñëw Qualité bu ne.
Boo bëgg ñëw laal Zimo. Boo xalaat. Numéro téléphone bi.
Mbër, pour man ñii la sañseel Paris lañ nekk, ay Italie yooyu.
Ay doomu Grand Yoff dëggoo man la, man borom taw taw tuutaw yi ñoo ma yor.
Dégguma.
Borom taw tuutaw yi ñoo ma yor, ñoom Fallou, ñoom Mbale. Bilaay ñoo ma yor ñeneen. Yaa ngi sëqat de.
Fa jëm ay ñibbi ah. Yaay fa. Tamit borom daaru bi waaye li ngay doxalee metti na li ngay dawal. Barke di la woo ñoo woon sax wax. Zarko li ngay Zarko yow li ngay dawal.
Boy, dama yónnee sama vidéo bi. Yow nu mu demee nii?
Ah, kaa ma yónnee la waaye dama doon vidéo nii nga jël ma, dama doon vidéo.
Maa bañ. Yow parce que yow boo vidéo doo ko joxe.
Waaw, jàpp na ngir Yàlla, tey dama sonn si.
Waaw, léegi Jox ma sama vidéo ba pare.
Tey dama laa séen rek ma ne sama. Billaay ma jënd connexion ma Yor ma.
Demal jënd. Non, du ma. Yow ma Partagé.
Ah, partagé ma, ma envoyé la.
TikTok bi war na fay. Zarko barke Seydi daa woon. Zarko sérieux. Zarko joxal boobu jënd connexion. Sa doom yi ngay waxtaanal quoi, sa xarit yi.
Njaboot bu ndaw gi.
Booy moytu leen. Xaj xaj kay waxuma si dara lii. Laa ilaaha illallaah. Ay boy, waaw moytu.
Eh Aliou, tuur ma lee fay si ginnaaw nga wàcc si suuf raxasal ma.
Moytu.
Tuur ko si mbalit bi.
Si mbalit bi.
Fële si ginnaaw kii bi.
Dibi. Dibi nga leen di jox. Korobo. Eh Zarko, looy def nii?
Mira, hermano. ¿Quién? Muy bien. Ya, ya, coño.
Zarko, loo leen di làkk nii?
Español.
Espagnol. Su ma duggee ba du ma def dara.
Siéntate. Ya, coño. Hey. Quieto ahí. Hey, quieto. Tú, dame mano. Dame mano. Quita, muchas. Quita, vale. Ya.
Si.
Que no te mueves, te he dicho. Siéntate. Ya. Allez. ¿Qué te ha dicho?
Si.
Coño.
Man xaj yi nii lekk nii mbër.
Kon nga ma fay dóor.
Korobo la ñuy dóor. Si.
Quita, quita. Sal ahí. Ven, ven, ven.
Ku nekk ak palaatam la. Mais mbër, ba duñ si xeex ñoom ñaar.
Mathias. Muchas.
Mathias.
Ven aquí.
Mathias. Eh, Mathias.
Génn.
Moom dafa mel ni day tooñ kii Zarko.
Génn. Xoolal rek, seetaan leen rek.
Zarko, mais Mathias dafa mel ni mooy tooñ.
Seetaan leen, seetaan leen.
Keneen ki nan la tudd?
Beneen laaj ko booy mu jóge.
Munaas.
Damay Munaas.
Eh, Munaas ak Jaa. Jaa jaa mooy lan Zarko? Ah, Zarko nag.
Déggoo, déggoo ni ñuy xiiroo. Déggoo. Ja, hey, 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 hey. Caricho.
Ni ñuy xiiroo na.
Caricho, coño. Ja.
La ilaha illallah. Man de xaaral ma daw ndax géwal xamul xej. Xar mu génn nënk. Mathias. Mathias ak Munaase. Boy, boy, bu leen ma ree waay boy. Boy, Mathias ak Munaase.
Léegi nag xam nga mooy wax.
Ko bul def li waay. Dara waay.
Nga des ci biir de.
Ah, tànk yi daa chargé terrain. Oh. Mais li tax suwaa kër gi tey?
Kër gi xanaa gisoo li fi nekk. Xanaa gisoo lii du.
Kon des fois boo demulee salle fi nga nekk.
Yàgg na.
Ok. Ok. Lii ba gars yi duñ la gën a ragal mbër.
Ah.
Lii ngay def nii.
Fa lañ jëm.
Ah.
Fa lañ jëm de.
Kon kii jël roi des arènes bi daal moo nar a am problème.
Na xew. Du gaa yi nga dul mayeti dara.
Dégguma.
Gaa yi nga dul mayeti dara. Da ngay laajte.
Jóge terrain.
Aja.
Relaxé fii. La ilaha illallah. Mais mbër, terrain nga jóge te da nga chargé.
Garaawul. Kii mooy dindi charge bi quoi.
Ok. La ilaha illallah.
Yéex na de. Mais góor, boo xëyee da ngay ñaq. Boo xëyee boo ñaqul, boo gontee war nga ñaq.
Xaar ñu résumé fii tuuti balaa ñoo yeggali entraînement bi.
Waaw, dama bëgg nàmm loxo yi.
Da nga bëgg?
Xam nga.
Xaaral, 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 da nga bëgg lan?
Nàmm loxo yi.
Nàmmal loxo yi ñu xool pour ñu lay seet. Nàmmal loxo yi. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Gis ngeen ko noonu, mbokk internet bi pro yi. Tey dama dox dem ba terrain, fekk fa mbër yi def ànd ak ay xale, jóge fa ñëw këram, naka te am na fa petit salle. Ay jën keere jën dinaa la seet si. Laa ilaha illallah. Ina man kuy doon roi des arènes bi laa yërëm. Zarko mi lu mu nar? Eh, le ministre des jeunes lu mu nar? Président des jeunes lutteurs lu mu nar? Dégguma. Teel a yeew. Laa ilaha illallah. Bour Gueweul moo tuddee woon Modou Lo neex a faral dimanche, waaye man maa la tuddee le président des jeunes lutteurs.
En activité.
En activité.
Jeunes yi produire.
Jeunes yu produire.
Yi gagné. Ku ci pare rek, on t'attend daf.
Zarko, dafa am loo xamante ni dañ la ko nommé ñu meilleur lutteur de la saison.
I.
Te loolu ba tey waxoo si. Zarko, waxoo si de. Loolu lan la?
Waaw, loolu.
Lu koy maye?
Maanaam dañuy neex suñu bopp di courage rek. Di courage ba liggéey nañ ba am loolu, dañuy ne di courage pare continuer ci suñu liggéey, amul leneen.
Mais loolu lu koy maye, lu koy maye?
Lii nga gis, yeewu entraîné, fooy dem entraîné, ay ca na gaaw.
Matin, midi, soir bi moo koy maye.
Guddi, fépp.
Matin.
Midi, soir, guddi.
Zarko day entraîné ba 4 heures du matin.
Fépp. Waaw, day tëdd nelaw sax di entraîné.
Zarko ba doo doon sama écran bi.
Ci lañ jëm de.
Laa ilaaha illallah. Zarko, man li may seetaan lii moom du ma ko mën a maintenir. Laa ilaaha illallah. Roi des arènes bi ñëwaat daal. Jën lii ba mun nga ko fes li may def nii ba mun nga ko. Laa ilaaha.
Dof dof, boo paree rek pare nañu booy papa a yetti mare barki sinnem.
Mais yéen ñaar coow li lan la?
Ñu ñaar làmb, c'est la lutte professionnelle, man.
Laa ilaaha. Prochain adversaire laa yërëm. Zarko, ñaata contrat la tey fi mu ne nii?
Nii mu amoon 10 sax doyal lu ma doyal billaay. Benn xaw ma ñaar dafa tuuti. Ah, saa ñun nañuy jox ay 10, 11, 12 ñu koy jël wala nañu un, deux, trois.
Mais ñi naan Zarko mënul dóor.
Mënul dóor, waaw, mais ñoom Zarko bi ñu xamoon ak bii moo dul benn quoi, loolu moo leen umpale.
Laa ilaaha.
Yee, comprendre nga bii nag, xam nga dafa demoon jàngi lu ne. Yee, après la ñuy xam.
Zarko mën nañ ko xaar mu tukkiwaat dem jëli xam-xam.
Non, on en a assez, mon gars.
Ok.
Yee, fi mu nekk nii moom tukki garaawul quoi, mun nañ génn xam nga pour changer air tuuti, mais préféré toog Sénégal liggéey.
Ak li mbër yi di def nan dañuy dem États-Unis wuti ji doole.
Non, Keba tiyo ñun mooy ñi nga xamante ne dañ bëgg dem yokk seen yaram lu baaxul.
Ok.
Waaw, ñu dem nëbbatu yokk ci lu baaxul. Waaw, mais ñun li ñuy def naturel.
Borom forme yooyu noonu.
Yooyu noonu, waaw, ñoom Michelin.
Waaw, ñoom Michelin.
Ay Michelin yooyu. Ñoo koy def.
Kon Zarko daal fii lay defee lépp.
Yaa nigga, lépp fii lañ koy defee, baaxul dara.
Terrain, salle.
Géej, terrain, saal, sa kër, lekk te dina nelaw. Teel yeewoo.
Sa kër mooy quatrième séance.
Mooy quatrième, non, cinquième. Mooy cinquième, sa kër mooy cinquième séance.
Nga tëj, nga xam ne da ngay sangu, da ngay lekk sax, entraîné ba pare lekk, xam nga, reposé wu tuuti, dem sangu, dormir.
Ok.
Aca waay.
Mais lii ba jere bu Bébé Diène bu ko defee du tiit Zarko. Li ngay def ni ba wóor na.
Non, dégg nga lu combat bi dama bëgg toj, bëgg toppeek yi dagaat, bëgg soxla fii beneen.
Toj yii nii nii.
Yii nii waaw, dama bëggaat fii beneen. Yee moom ma jeexoo rek bu ma mooy. Yee ndax man dama la koy def de. Fils. Yee yo no te voy a perdonar, ¿eh? Cuando te tengo, vas a saber que el león te tienes, tío.
La ilaha illallah.
Donc
Deuxième série ñu dem. La ilaha illallah.
Day jeex, duñ daje, duñ daje, day jeex. Laay boo dajeeg moom saa yi benn jooy la benn quoi.
Tànk yi, déplacement yi. La ilaha illallah.
Foo da nga koy mën waaye da nga boxo.
Kon daal entraînement bi bii mooy couchant bi.
Couchant bi ngi nii.
Ay alam daa.
Tey de mer la fanaanoo de. Ah xiif.
La ragal.
Ah xiif xiif.
Alam daa ba ragal.
Momo. Waa ji.
Alam daal lii ba waa ji du la ragal.
Waa ji yëkkatiwu la sax. Ah xiif, xam nga xiif. Moom mbër bu compétir gëj a toog 2, 3, 4 mois compétirul, yaramam day laaj ay dóor. Saa yi sama yaram loolu la laaj quoi.
Sa yaram ay dóor la.
Yeah, waxuma la dóor ay fil de, ay cours.
Man da jommi naa. Mais polémique bi bëri na, Zarko.
Mën da ñàkk.
Li nga xamante ne mooy lamb ji. Premier ministre bi nga xamante ne génn na wax.
Kan?
Li nga xamante ne mooy parrainage.
Ban ministre?
Bi yor wàllu mine.
Kooka la.
Su Birame Souleye.
Moom sax xool nañu ay mbiram bu baax. Moom sax Sénégalais la.
Waaw, parrainage yi la doon kaas de ne.
Mais parrainage
kaasu ko mais dafa ne parrainage bu leen kenn parrainé ak yooyu noonu.
Ah loolu moom xanaa est-ce que sénégalais la?
Ah, ministre des mines ak pétrole.
Waaw, mun na bañ nekk sénégalais. Est-ce que sénégalais la?
Non mais c'est waaw, mais Zarko kooku.
Mais yow munoo nekk ministre Sénégal, hein, ngay bañ culture Sénégal?
Ah loolu mu mënta ne.
Xel mënul nangu loolu.
Non mais bañu ko, mais ku leen tuddee.
Yow xasuloo, waxuloo football, waxoo basket.
Wax na, non, wax na football, wax na basket.
Waaw, mais moom xanaa kon bëggul jeunesse bi avancé.
Wax na ngénte.
Xanaa bëggul jeunesse bi avancé. Ñoom ils sont là pourquoi? Pour aider les gens, non?
Waaw.
Donc na bàyyi li muy wax, gars yi dañ bàyyi li ñuy wax te ñu liggéey. Ñu liggéey lañ leen di xaar, du ay wax, du wax lañ leen di xaar. Liggéey ci liggéey lañ leen di xaar, dañ def liggéey te ñu bañ a diviser Sénégal. Mënuñu ko, ay citoyens lañ comme ñi fi jóge. Mooy li ma waxoon mooy dellu si.
Waaw.
Sonko, Diomaye bi waree toog day toog, Macky bi waree dem day dem. La preuve est là aujourd'hui. Macky dem na avec grandeur ak dignité ak liggéey Sénégal lu nga xamante ni sénégalais yi naw nañ ko ci. Kon ñoom nañu fexe def loolu, nañ jaar ci ay tànkam, jarul ñëw di ay làmb yee.
Kon jàpp nga ni moom dafa juum kàddu yooyu?
Dafa juum, dafa juum, dafa juum.
Ministre boobu dafa juum. Ñi ko wër nañ ko ni na teg loolu ci suuf. Parce que yow mënoo nekk Sénégal, sénégalais xeex la, xeexal la ba nga falu, nga ñëw di rey sportu Sénégal. Moom loolu moom man du ma ko ci wax wax bu ko neex, rafetlu ma ko quoi man. Moom boo koy wax rek day mel ni doo sénégalais. Parce que noo xalaat ñaata jeunes ñoo la làmb di dundal, ñaata famille la làmb di dundal, ñaata famille la làmb fekk ñu pauvre mu def leen ay richard, na xool loolu quoi.
Mais moom soo déggee fi mu waxee dafa ne comme boog bu ñu leen di tuddee di jël si alalu li nga xamante ni.
Non mais yow mais kon xanaa moom dafa foog ni ñi ñuy tuddee ci làmb ñëpp, Mame Ndiaye Savon ngi nii tuddee nañ ko làmb. C'est pas ça.
Ok.
C'est pas ça quoi, du loolu. Làmb bu nañ la ko tuddee, bu bëri na ñoo xam ne dañ leen di tuddee làmb duñ joxe dërëm.
Waaw.
Bëri na duñ joxe dërëm, bëri na ñoo xamante ni dañ leen di tuddee làmb, xam nga duñ yore dërëm. Tuddee boobu ñu leen tuddee làmb mooy dem ubbi nag seen ubbite ci àddina, ba Yàlla ubbi leen ay wërsëg.
Am na.
Kon donc làmb c'est notre sport national. Foog gars yi ñu respecté waat ko. Foog muy citoyen yëpp, muy ñi nekk ci alentour làmb ak dëkkandoo yi, mooy maanaam Sénégal, foog ñu respecté waat làmb quoi. Parce que làmb du sport boo xam ni golo gu jóg rek wax ci.
Kon ñi nga xamante ni mooy seen partenaires yi génn di wax te gars yi di leen saaga, ku si mel ni Bour Gueweul génn na wax, ay ñoom Fadam, ñu leen di sànni ay kaddu yu ñaaw. Yooyu kaddu naka nga ko jàng?
Waaw, mais ñooñu di leen sànni ay kaddu yu ñaaw, man dama jàpp ni ñooy sénégalais, parce que ñee défendre wuñ seen bopp, comprendre nga? Ñee maanaam intérêt Sénégal la ñuy, maanaam intérêt Sénégal, intérêt lutte, intérêt sport national Sénégal la ñuy waxal. Kon ministre boobu la ñu war a waxaat mu woddaat kàddoom, dindi li mu wax, retirer ses mots, parce que làmb dafa bëri ñoo xam ne moo leen def tey lu ñu doon.
Wallaay.
Yee, kon na ko delloowaat cër bu baax a baax a baax.
Bu ñu xoolee arène
Duñ la fal ndombal tànk rek nga ñëw bëgg def loo wax wala nga wax loo xamante ni ba man tamit mun naa jàpp ni moom wax bi daf ko wax pour ut buzz. Mais parce que làmb moom ku ko tudd Sénégal moom da ngay am buzz. Man moom loolu laa ko jàppee quoi. Moom coow la bëgg ak nit ñi xam ko, caméra yi daw ut si ko, comprendre nga, pour ñu wax ci moom.
Ok.
Tu vois ce que je veux dire? Man philosophe, man ni ma ko jàngee quoi, si philosophe noonu laa ko jàngee quoi. Man dafa bëgg buzz moo tax mu jaar ci làmb, parce que làmb mooy Sénégal, Sénégal mooy làmb.
Mais làmb boo demee stade dina génne ay emploi yu bëri yu muy fay.
Waaw, mais bëri na.
Même mbër yi ñi ñuy àndal des fois.
Bëri na. Da nga naan surtout sénégalais yi amul xëy. Borom gerte caaf bi.
Waaw.
Borom ndox bi.
Làmb.
Borom banaana bi.
Culture ñi fay dugg.
Borom bitik bitikier yi. Làmb sa yow, làmb li muy maanaam làmb li muy contribuer ci Sénégal, est-ce que ministre boobu min dina ko contribuer li làmb di def Sénégal? Est-ce que état sax dina contribuer loolu? Nañu waxante dëgg, gars yi dañuy xam dañuy bëgg buzz di wax ci làmb, loolu kese la.
Kon ñi naan mbër yi amaluñu benn solo Sénégal.
Non, mais ñooñu boo ko gisee mooy ñi nga xamante ni c'est des vauriens, ñi ngi ci média yi la ñuy topp di wax rek. Mais ku ne mbër amalul njëriñ Sénégal, yaa ngi wax li ci ginnaaw dëgg, yaa ngi kàcc. Boo xoolee Tyson rek, c'est un monument. Comprendre nga, Tyson ñaata employé la yore di leen liggéey loo ñu koy fay. Nga seet Modou Lo, pareil, nga seet Balla Gaye. Balla Gaye ñaata ñaan, maanaam ñaata chef d'entreprise ñoo nekk ci ginnaawam. Mais ñooñu soo du lu ñu liggéey de. Lu Balla Gaye liggéey la ñu encadré ko liggéey ak moom. Kon ñoom nañu revenir at sur terre, xam ne làmb facteur de développement la. Nekkul sport boo xamante ni. Mais yow xoolal MMA kañ la génn?
Laa yàggul.
Yàggul.
Fii.
Fii, mais biñ ko xamee yàggul.
Walaay.
Nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Léegi lan moo tax ñu mën a accepter MMA te mënuñu accepter làmb, te làmb nekk suñu sport national? Mais gars yi nañu respecté waat nit ñi tuuti, parce que xam nga lan moo tax maanaam dañuy jël benn nit day nekk fa yor téléphone am, nekk ci ginnaaw appareil am di wax lu ko neex.
Di wax lu ko
Gars yi jël ko valoriser ko, ñëw naan kii maanaam kii xam na ci làmb, xam na ci sport, borom xam-xam, te xamuñ dara. Wax rek la ñuy ut ak lu ñuy def seen poche kese la ñuy ut. Ñooñu ñoo salteel, man ñoo xaw a gàkkal image yu làmb. Mooy waxkat yoo xamante ni nekkuñ sax Sénégal. Comprendre nga, ñoom ñooy wax loo xamante ni xamuñu ko, di wax lu leen neex, te musuñu jaar ci làmb. Ay ponkal yu tapet lañu. Fii bu mu méttee dañoo daw dem Europe.
Dem Europe.
Waaw, kon ñooñu mënuñ taxaw. Man déggoo man la, man mbër bu nekk, mbër boo xamante ni da ngay bëre, nga nekk hors secteur Europe di wax lu la neex, du ma la tontu, dama lay jàppay tapet.
Europe di def
Boo nekkee mbër ñeme li ngay wax, da nga ñëw Sénégal nga dugg ci làmb ji prouvé. Man loolu laa gëm man, mais pas ay nekk ci téléphone di weje. Non, non, non.
Mbër yi am nañu li nga xamante ni mooy benn alaaka bi, ndax yow ku si mel ni yow mun naa ko seede. Yenn jumaa yi Yaa ngi fay yóbbu.
Waaw, mais yow loolu jarul sax wax.
Non, foog ñu koy wax.
Barki Yàlla.
Développement la.
Billaay, xam nga lan moo tax développement la? Xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax?
Da nga may may lii, foog ñu wax ko. Ku def lu baax foog ñu wax ko.
Dëgg dëgg du.
Da nga jënd ay moto
bañu ma, bañu ma, bañu ma, bañu ma. Xam nga lan moo tax man bañu ma ma wax ko?
Waaw.
Parce que defalu ma ko ma Samba, defalu ma ko ma Demba.
Dëgg la.
Man sama bopp laa koy defal, sama digganteeg la ak sama boroom.
Waaw.
Comprendre nga? Moo tax loolu du ma ko sax wax. Même boo ma laajee loo def ak loo, du ma la ko wax, munoo wax ma wax la ko parce que defalu ma la ko.
Waaw, mais boo ko defee foog ñu wax ko. Ku si mel ni day jënd ay cag-cag jox ko ay booyam.
Waaw, mais
Ku si mel ni Nga jël ay cag-cag jox ko seeni ay booy ñuy dawal di wut lu ñu yóbbu seeni waa kër.
demal yow. Dëgg la.
Mais loolu boo ko defee, Zarko, foog ñu wax ko. Gis nga Sénégal, ku deful dara duñ ko wax.
Duñ ko wax, dëgg, waaw.
Ku deful dara duñ la tuddee dara.
Mais gis nga boo gisee loolu, xam nga moo tax du ma ko wax? Parce que man li ma doon nii tey, ay nit ñoo ma ko def.
Waaw.
Comprendre nga? Man ay nit ñoo ma defar, xam nga, parce que Yàlla nattoon na ma, xam nga, ma am benn xel bi nekk naka sudul noonu. Xam nga, ay nit jàpp ma, di ma tàggat, di ma wan lan mooy àdduna, di ma xamal.
Delloo si la.
Ba delloo si ma, ba ma xam tey, xam nga, jàng ba mën. Xam nga, bu mën a jàngale waat bay jàngale di jàngale. Kon loolu c'est un exemple boo xamante ni, xam nga, man liñ ma jàngal yëpp ak liñ ma daj ak li ma ci daj yëpp, dóor yiñ ma dóor ak lépp, xam nga, du ma ko wax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon donc maanaam loolu moo waroon am période boobu la, moment boobu la mu am. Mais lii am nii tamit, période bii la ñu def ko, après tourné nañ la page, jéem a seetaat naka la ñuy defaat ba gën ba def leneen lu dàqaat loolu. Loo xamante ni Sénégalais dina ko dégg sax, xelam xaw a xam ne kii nii kat bëgg na jàppale goxam. Yee man loolu moom ak ëppal solo.
Ndeysaan.
Mais kanta nga ma naan Zarko yaa defal juma bi wala yaa defal église bi, pour man garaawul quoi, parce que boo dee foofu robinet ba ndox ba ñu cay tànk, mosoo ci participer dërëm.
Loolu ñaaw na. Képp kuy dund
Kon war nga ko xalaat bu baax a baax a baax.
Même bu dee
ndoxu juma wala ndoxu église, même bu dee lampe église wala lampe juma sax, war nga ci participer.
Lay dëkk la.
Moo gën xam nga ay wax détails yi nii, lamb waru fee am ak yéen. Non, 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 pour lan yooyu ay kan tu es kii ban bu ñu, mais ministre bi ñu mun ko nommer, tuddee ko drapeau, mu jël xaalisu boppam dem maye.
Mais loolu sax moo doon.
Mais pour lan ñuy ñu moom ñu moom mu xalaat direct rek ne ministre yi xaalisu état la ñuy jël? Pour lan mu xalaat loolu? Xanaa kon moom da koy def. Dañoo xam ne dëgg, ñun ay borom bopp lañ, dañuy xalaat. Wax mu wax loolu.
Zarko, ñu bàyyi ko mu yeggale entraînement.
Tamit.
Mais bu juumee ñu xam ni.
Defal ni tey juum.
Nit day juum.
Yàlla du mos a juum. Mais gars yi nañ delloo si waat seen xel. Sénégal dafa am ay référence. Léegi jeunesse bu ñu jëlee ci kenn ci référence, xoolal Ousmane Sonko. C'est référence.
Wallaay.
Kaso la jógee.
Wallaay.
Ñëw nekk premier ministre.
Diomaye yéen kaso.
Dafa lay ndimbalu Yàlla moo àndul ak coono.
Kon teel a.
Sama ñi teel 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 yiiwu. Diomaye kaso la génn, ñëw nekk président. Ousmane Sonko génn kaso, ñëw nekk premier ministre. Kon liggéey gëm sa bopp rek am solo.
Wallaay.
Waaw, ministre boobu nga xam ne ñun ay jàmbaar lañu. Te loolu muy wax noonu na ko teg ci suuf. Ay jàmbaar doo wax noonu ci seen yëngu-yëngu, ay waxi détail.
Wallaay.
Te moom bu jàkkaarloo gars yi day sëgg.
Surtout ay góor Yàlla.
Waaw, doo xool teel a yeewu.